Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey li gën a yokk tax ñu seet sëriñ bi bokk na ci wax ja Ousmane Sonko waxoon ne demul signé ji. Kii toog soose la, borom xam-xam la, Casamance dëkk. Dinaa ko laaj ndax lii Ousmane wax jaar na yoon wala jaarul yoon. Danañ dugg ci mbirum Adji Sarr, danañ dugg ci ñaan Yàlla. Gis ngeen jamono ji ñu ëpp ci état bi, am na ci ñenn ñoo xamante ni yaakaar naa mbiri àdduna dab na leen. Danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Waaye sëñ Souhaïbou Mané mi bokk na ci ponkal yi nga xamante ni bëri na boroomi xam-xam yu ngeen fi doon dégg, moom mi moo leen samp. Ndax xeeti gàllaaj ak xeeti secret yi mu am, bu la téyelee sa tànk rek, yaakaar naa doo daanu mukk. Dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a révélé nag dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ Souhaïbou, ñoo ngi lay siyaare.
Salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ndokkeel alam islaami yëpp, yi jiital xalifatul am li tariqatil muridiyya, Cheikh Mamadul Muntaxa, yàlla na Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ak njabootu Cheikhul Khadim gépp, niñ ko baaxoo waxee, ak mboolem fi kilifa torox nekk ci Sénégal. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla saxal ci yow jàmm, saxal ko ci ñun, saxal ko ci suñuy njaboot, saxal ko mboolem kuy jullit rek sañ dégg.
Sëñ Souhaïbou, dina dugg ak yow ci coow yi xew, mais bu ñu ñëwee sa kër gi, dañ fiy fekk xeeti gàllaaj yoo xamante ni gàllaaj yi cosaan la, gàllaaj yoo xamante ni gàllaaj ña mag ña daan jëfandikoo, te yii moom la nit ki di laal di am résultat. Mbokk yi, bu ñu nax jaam ñi, nañu wan jaam ñi lan mooy dëgg-dëgg réel. Sëñ bi, dama gis nga fekk nga teg gàllaaj goo xamante ni muy inde, teg ko ci kaw gën, inde ci kaw gën, lan lay def?
Wala ku leen dégg, maa ngi lay jërëjëfal ci laaj boobu. Xam nga, nit lépp loo xam ne day sa destin, li nga xam ne mënoo koo ñàkk, muy ñaan, mu ngi mel ni nga ne tailleur bi lii mooy destin am, faaw nu mën a fexe góorgóorlu ba loxoom gën a set, nit ñi gën koo ba gën a solliciter liggéeyam, moom lay def. Kon ñun lii mooy suñu destin, ndax ci lañ juddu. Yàlla tawfeexal ñu niñ ko baaxoo di ko waxee saa su nekk. Ñu am loo xam ne ak ndono la, ak loo xam ne dañ koo jàng. Liñ jàng nag daf ñoo yokk leeral ñu sunu ndono. Ndax léeg-léeg ñu bàyyi la fa ndono boo xam ne boo amul benn mustawa bi ci benn niveau bi ci wàllu asrar, doo ci mën a jëriñu. Yàlla dimbalee ñu ko, ñu xam ko, yàgg a génn, xamante ay kilifa yu mag yoo xam ne wërsëgu Yàlla la ak liggéeyu waajur moo ñu jotale ci ñoom, ba nga xam ne toujours dañuy wax ne ñu gëstu bu ci tay, te saa booy gëstu la ci ëpp solo, gëstu lu wér. Boo xamee lu wér, téye ko, jëriñ ci jaamu Yàlla yi, ba tax koo jëflanteel ëllëg day sawar a jëflanteeg yow ci beneen anam. Moo tax ñun toujours nit ñi dañuy wax génn génn, bu dul woon Yàlla xam ne bu dul woon clients yi li ñuy woo naan ñu gën ngeen a génn, nangam nangam del génn, ndax jamono ji yàqu na ba kenn xàmmeetul kuy sëriñ ak ko doonul. Moo tax toujours ñuy génn, te bëgg nañ saa bu ñu génnee génnee loo xam ne njëriñ la, loo xam ne koo gis ku doon borom xam-xam, boo ko gisee di nga xam ne kii kat lii muy wax nii, ah, lii njëriñ la, wala lu wér la, wala lii kat mas naa dem sama maam wala sama baay, wala mas naa dem góor sàngam mu defaloon ma ko ci li muy lu wér. Ci tànk yooyu ci la ñuy dox, ndax toppale saxut. Lu mu gudd gudd saxut. Dégg nga, damay faral di wax ne toujours ma ne liggéeyu ñaan Yàlla yi, jamono internet moo xew. Bu njëkk ay tëgg ndënd moo xewoon buñ daan xibaar dara. Ñu dem ba jamono rajo am. Ñu dem ba jamono rajo municipal yi am. Ñu dem ba jamono télé génn. Dégg nga, ñu dem ba jamono internet génn. Léegi népp noo xam ne nit mën na koo def pour jotale jàpp mu gën a jàppandal ci ñi ne bitim réew ak ñi ne fii ak ñi ne sous région bi, ci parce que am na koo xam ne mu ngi ci néegam wala mu ngi ci këram wala mu ngi ci liggéeyukaayam, sore ay mbokkam, sore ay dëkkandoom, bëgg ku ko dimbali ci benn mbir, amul lu ko dimbali. Lii doon jàppandal mu mën cee dimbali ko. Ngay waay nga la mboolem koo xam ne yaa ngi ñaan Yàlla, nit di la woo, di am yaakaar ci yow, sonnal, defal yite, loo mën nga ne mën naa ko, loo mënul nga ne ah, lii kat mënuma ko, am na ku ma ci xam wala xoolal ñeneen. Dégg nga, te damay wax toujours ma ne ñaan xol a koy def, xol. Waaw, xol bu nangul rek du mën a ñaan. Saxal bi ne boo ci jiitale ak jubadi ak trian, doo ñaan ma ko lu Yàlla di nangu. Waaw, te pexe saxut, ni ma koy faral di waxee. Sëñ Tuubaa dañ ne lu waay taxawal ci pexe, lu mu gudd gudd naax saay lay doon te pënd lay doon. Yàlla na ci Yàlla musal.
Sëñ Souhaïbou, bu gënd gi ñu démonstré si ànd ci ay leer.
Wala ku leen gënn gi, képp koo xam ne da nga ami jafe-jafe, sonn.
Gis ne yow kat da nga doon am, mënatoo am dara. Dara mënatoo ko am dara. Ba mu amatoo yaqin sa bopp, yaa ngi naan dañ maa liggéey. Wala man de sama xaalis bi ni muy demee doy na waar, buntu ba ma daan fëgg sax mu daan ma fa daan mën a jëlee dara, mënatuma ko jëlee. Bu boobaa loolu kii lañ lay defaral, gënn gi.
Gënn gi lañ lay def.
Waaw, moom niñ koy liggéeyee, lii la ñuy wax yaxu përëx wërëx. Moom ngay jël, dégg nga, ak paaka, dégg nga, ak puso, dégg nga, ak jaaro ak wala jaaro peme bii nag ak xëla, dégg nga, nga boole ko ak lu ñuy wax kii xeddit. Waaw, xeddit mooy ñax yi, ñax ñi ñuy ràbbee néegu ñax, pucc bi, ñax boobu di ko sangoo kese rek dafay dindi umute, dafay dindi liggéey, day dindi lu bëri ci nit mu ko doon tawil, dégg nga. Loolu ngay boole, dégg nga, jël ko, bu ko defee nga tegg indi bi, dégg nga, jël jaaro dugal, jël puso bi dugal, jël paaka bi dugal, dégg nga. Dégg nga.
Waaw. Ñax mi nekk noonu.
Waaw. Lii la ñuy wax xeddit. Nga jël dugal, dégg nga, mu des lan? Përëx warax bi, dégg nga. Bu ko defee nga jël ko nii teg ko ci ko indi bi. Boo ko tegee ci kaw indi bi, baal ma, nga daal di jël saafara, fekk mu ngi nii, nga daal di koy jël, commencé di jël ndox bi di ko jaarale ci yax mi, muy dem ci biir bagage yi. Bisimilah, comme nii, gis nga nii nga koy def, fii rek lay jaar. Dégg lii lu garaaw garaaw la. Xam-xam ku ne amul rek da nga ko amul, te it xam-xam boo bu wér na, ku ko am da nga noppalu, ndax yu bari Yàlla dana ci muccal. Jël na sama xaalis ak lekk na sama xaalis, la ma defal dara amu ci, man gëwuma loolu. Toujours ni danaan man dama wóorultul, man la Yàlla dee ngi fi, dégg nga, pour ñu xam ne daraa ngi fi woon. Gis nga ko, boo xoolee ci biir kayit ngi ci woon bu am bind.
Yëkkati ko baax.
Waaw, pour mu leer rek, balaa ñu naan ndox la fi def, parce que nit ñi moom léegi xel yi dafa yàqu. Boo paree nii, boo ko bee, gis nga, defal ni nga xool, boo xoolee ci biir di nga xam ne lii saafara la, dégg nga. Bu ko defee nag nga daal di jël siwo bii nga ubbi ko, dégg nga, daal di jël ndox mi def ci biir. Kenn du ko sangoo ci kër nag.
Ah.
Waaw, xam nga fu ñu koy sangoo?
Waaw.
Xam nga janj?
Janj.
Xam nga janj? Ci janj lañ koy sangoo. Janj fi muy nekk ñaare du am, du sax. Du sax. Wa illaa nga yóbbu ko ci armeer boo xam ne dafa am ngeer.
Waaw.
Nga damm ci ngeer yi, tàllal ko, taxaw ci kaw ngeer yi, sangoo ko. Loolu kenn du ko sangoo ci kër, kenn du ko sangoo feneen fu dul foofu. Foofu rek lañ koy sangoo. Képp koo xam ne dafa la ne man mënatuma am dara, wala sama alal a ngi yàqu, dégg nga, wala man dañ maa yàq.
Waaw.
Ba mënatuma fëgg dara mu sotti. Kii buñ ko defalee, wallahi la si mu jóg. Foofu laa ci yem.
Kon mbir mu doy waar la, mbir mu yéeme la, mbir la moo xamante ni mbokk yi, gàllaaj am na, xam-xam am na. Mais sëñ Souhaïbou, tey jii ci li nga xamante ni moom mooy mbirum téere, da nga wax sànq ba tudd li nga xamante ni moom mooy li nekk ci poosu ganaar. Xeeti téere yee ci lan lay dox?
Voilà, ku leen loolu yëpp bëgg a dimbali jaamu Yàlla rek. Bëgg a dimbali jaamu Yàlla rek moo tax am na ci yenn yoo xam ne léeg-léeg sax doo ko bëgg di ko génne. Ndax sëriñ si ñu ci bëri dañ lay sonal di la woo après naan la yëf yi laa bëgg ak man sa mbokku sëriñ la ak nangam nangam. Man doxuma ci loolu. Ba jàngi jotee dañ koo jóg doxi. Ba sàkku ji jotee daf ñoo jaral, dégg nga, ci foofu la ñuy dox. Moom képp koo xam ne da ngaa bëgg loo jaay, lépp looy jaay, façon njaay bu mu mën a doon nga koy jaay, bañ mu taxaw, wala nga bëgg foqet, parce que naa la xamal benn mbir, dégg nga, gis nga marché bi.
Waaw.
Léeg-léeg nga gis waaye ju dugg ci marché bi, benn yitte tax koo jóg.
Waaw, mu jënd.
Mu romb benn barab di xool xoolu rek, Jënd fa loo xam ne bi mu génn danaa man naa def ba jënd lii. Fekk yu ci bëri ci yooyu foqet nit ki dafa yor foqet. Foqet bi moo nekk nii, gis nga téere bu ndaw bi.
Lii.
Waaw, ci rukku ginaar lañ koy def. Mooy fi nga xam ne ginaar nag, ginaar olof.
Waaw.
Fi nga xam ne foofu la ginaar def cox bi. Dégg nga ni fa lañ koy dugal. Boo ko defee foofu, fekk da nga ko lu jiitu nga koy dugal, da nga koy weer ba mu wow, ñu roof ko foofu, doo ko ëw. Boo ko ëwee nag, fii nga koy takk wala nga takk ko fii, ndax am na ñoo xam ne dañu am complexe di takk ay téere fii. Wala nga takk ko fii ci sa loxo ndeyjoor. Gis nga lii boo ko takkee, giñ na Sëñ Tuubaa, loo yor ci sa loxo di ko jaay mu jar. Dégg nga, foo bëggee ci dara, boo ko laajee du la gàntal fii ak mu ngi ci yow. Bu la ko jox du ko tey. Foofu laa ci yem.
Kon lii mbokk yi, lu jar a am la, lu jar a sàkku la.
Bii xaw naa niroog moom.
Bokkuñu.
Waaye bii am na différence ak moom. Bii pour tubaab, képp kuy tukki, maanaam kuy tukki rek ko tax a jóg.
Nitu tubaab.
Waaw, kuy tukki bëgg tubaab, bëgg fa wërsëg yomb la di jóge ci nit ñu weex jëm ci yow. Dégg nga, moom sa loxo ndeyjoor nga koy takk, moom doo ko takk fii ci kaw, fii nga koy takk. Dégg nga, ku ko bëgg rek loolu dana yomb ci yow.
Ay ci leen numéro téléphone Serigne Souhaïbou Mané mi ngi noonu ci suufu écran bi, képp ku ko woo rek di nga ko jot. Serigne Souhaïbou, dinaa dugg ak yow ci xeetu suuf yi. Man bu ma ñëwee sa kër gi dama fi fekk ay suuf yu bëri, mais suuf yi li ma jaaxal mooy nuroowuñ ay couleur.
Voilà, ku leen dégg, gis nga àdduna bi lépp loo xam ne sama borom subhaanahu wa taala amal na ko rek, te mu doon loo xam ne doonul insaan rek lu am njëriñ, même rawatina insaan am na njëriñ, nga xam ko ak nga ñàkk ko xam, moo xam garab la, moo xam suuf la, moo xam doj la, dégg nga, moo xam bëy la, moo xam xar, dégg nga, moo xam ba ci ñey wi, lu ci ne am na ku mu amal njëriñ. Lu ci ne bu dee ci wàllu baati nit am na njëriñ mu am. Léeg-léeg nga romb garab, garabu niimaa bi da nga ko romb, fekk amul lu benn njëriñ, mënoo koo lekk, mënoo koo def dara, fekk am na beneen njëriñ bu mu mën. Ndax ku ne xam na ne jamono yi koso kosaa yi bi mu fi amee, ñu ci bëri moom lañ daan baxal di ko raggee seen njaboot yi. Niima amul njëriñ. Noonu la demee nag. Suuf yi daf ci bëri yoo xam ne ci bëri comme ay tettal dafa am, dégg nga, mag ñi gàcce ngalaama ñoom, kenn ñoom, ndax li yëpp suñu mag ñi la. Moo tax ñun lépp lu jëm ci tettal bu wér rek daf ñuy jaral ñu taal suñu oto dem ci àll bi, fu ne ñu dugg fa ngir rek am ko, ngir mën a jëriñ askan wi, mën a jëriñ nit ki, nit ki xolam mën a sedd, ñu sant Yàlla. Moo tax comme bale passé ni ma ko wane woon ci suufu bàmmeel ya, tey jii gis nga lii suufu kii la, guy boo xam ne dafa daanu, kenn daanelu ko. Guy bu daanu kenn daanelu ko, suufam moo nekk nii. Dégg nga, moom pour dindi affaire liggéey ku ñu kort wala ku seytaane jàpp wala ku rab, surtout rab. Te it lii du ku nekk laa koy jox.
Yombul.
Déedéet. Parce que rab, xam nga, faj ko dafa xaw a doy waar. Yàgg naa ko fay jàngale, yàgg naa fay wax yu bëree bëri ci melokaanu rab. Kim dal sax bu bëggee xam ni mu koy xamee, bu ma toppee samay vidéo yi jàll, yàgg naa ko expliqué, wax nan la ko nit mën a xamee. Melo yi li mu lay dikkalee ci gént. Dégg nga, moo tax bii dafa garaaw ba nga xam ne dafa am charte. Dafa am saare alxuraan yoo xam ne ñaari saare alxuraan yoo xam ne ñu koy bind, bu ci nekk lim bu takku. Buñ ko bindee moom la ñuy jël boole ko suuf bi. Buñ ko booleeg moom, ku rab jàpp wala ku seytaane jàpp wala ku ñu liggéey, fa saasa la koy bàyyi, fa saasa lay denc ci moom. Waaye nag dafa am sart, faaw gannaaw weexal ba nga may fay, da nga ma jox gàtt pour ma dimbali sama bopp, dimbali sama njaboot. Moo tax léeg-léeg man dinaay faj rab sax, bu waxante dëgg jotee, danaa la jox, du ma la booleeg suuf si. Danaa la jox leneen ne la boo demee dee koy sangoo. Bii nag efficacité bi mu efficace ak ni mu doy waar, moo tax du ku nekk lañ koy jox. Waaw, du ku néew doole ñëw, damay wax dëgg, ñëw rek ñu jox la ko. Mën ngaa néew doole sax te am ndimbal ñu la dimbali. Dégg nga, waaye daal ci gàttal daal xaalis lay laaj, waaw.
Waaw sëñ bi, lan moo gën a gaaw ci mbirum nopp? Nopp nit boole ko ak nit ñu jàppante, moo xam góor ak jigéen.
Waa nopp moom yàgg naa ko fee wax. Ala kulli alin ma may ci benn rek boo xam ne danga ma ko wax rek mu ñëw sama xel. Gis nga Lii nag mu ngi valable ci koo xam ne dafa yor jabar. Yi nga xam nga jartu.
Jartu mooy lan?
Peñe. Ku am jabaram, peñe bi muy faral di peñe woo, karawam da cee des. Boo ko dindee, boo dindee karawam googu, jël ko laxas ko sa sakara, boo sëy ak moom, kooku dara gën koo garaaw ci noot. Jarul ngay ñëw ci man.
Lan?
Billaahi wal kitaabi. Ku ko essayé, maa ngi fi, yaa ngi fi kañ woo ma téléphone. Ku ko essayé kañ di nga ma wax lu wér. Waaw, sa soxna la valable nag, na leer.
Ci soxna rek.
Waaw, sa soxna ki nga takk ci farata Yàlla, sunna su Muhammad. Dégg nga, hatta loolu nag am na ci ñoo xam ne nag, attention, dañoo amee rab yu doy waar. Ba tax léeg-léeg di nga yor nopp bu wér, noob leen, waaye dafay raté des fois. Parce que li ñu àndal la. Dafa am noob yoo xam ne spécial, yoo xam ne moom du të. Am na ci nopp bi nga xam ne dañ koy def ci booru fuy tooy. Ko képp ku mu ko defal doo të. Muy jabar, muy jëkkër, muy góor di jigéen. Dégg nga, am na ci boo xam ne nag boobu gën a garaaw moom. Boobu da ngay gas ba mu xóot. Nga jël xeer. Def ci biir, jël gàllaaj bi ma la jox teg ci kawam, jëlaat benn xeer tegaat ci kawam, jël soow. Soow nag. Waxuma soow falaa falaa yi de.
Soow nag.
Soow nag. Nga jël ko, parce que lu ci nekk di ci incité tamit dafa baax. Même ba ci sama téere gàllaaj yi, instant yi nga jox nit ne ko ewee ko deru bukki, mu dem indi la bukki boo xam ne normal, bu ko defee affaire bi du jàll, nga ne li ma jox baaxut. Loolu lay bañ. Dégg nga, soow bi nga suukar ko moom saf-sap. Boo ko suukaree moom saf-sap nag, nga sotti ko ci kaw xeer yi. Ci biir pax mi. Boo ko ci sottee, naa am kàddu gu ma la wax ne la na nga ko wax ne man ak diw nañ jiboo ni nangam, damay bañ gaa yi pirate ma, nañ mel ni nangam asamaan ak suuf. Dégg nga, foofu laa ci yem. Loolu amul képp képp ku mu mën a doon, muy nit ku weex, muy tubaab, muy naar, muy nit ku xonk, dégg nga, muy chinois ba, koo ko def da nga ko jàpp ci nopp.
Gis naa la nga taxaw ci àll bi, taxaw ci garabu yiir.
Waaye la ku leen dégg yiir, xam nga mooy garab bi nga xam ne doo dox ci àll ba gis ko mu doon yiir bu ndaw sax, ndax li ko waral day nangoo gudd fan. Yiir dina dund 200 ans.
La ilaha.
Ba tax na comme jamono ji dafa yàqu te xeex yi bëri na, li ñuy sonalee nit ñi di leen yàqal bëri na. Léegi kenn wóolatul. Ñëpp a ngi ci fitna, parce que ku ci nekk boo nekkee ci poste bu la Yàlla may sax, wala nga am Yàlla ubbi la buntu wërsëg, yaa ngi tiit. Parce que yaa ngi xalaat sa mbokk wala sa rakk wala sa mag wala sa xarit sax yàq la.
Ci lu wér.
Dégg nga, da ngay gis nit sax, barki Demba Ndiaye, nit nee na ma dafa tàggoog jabaram, yaayu jabar ji woo ko di ko tëkku. Jabaram it woo ko di ko tëkku, nee na mu takkaat jabar, ñu koy indil ay wax lu ne ba fu mu toll dafa tiit, te xam na leen ndax ay pël lañ. Xam nga ñu baal ma ci kàddu yi, xam nga loolu garaaw na. Bon, bu ko defee nag di ngeen ko gis noonu, moom ci garab bi lañ koy jëlee. Day nekk ci biir fu mu toll nii boo ko doon toj. Mënoo fexe mus ko waane ba toj ko. Waaw, moom la ñuy faral di liggéey sunu téere comme téere xob yi. Waaw, dégg nga, képp koo xam ne da ngaa bëgg a të.
Waaw.
Nga bëgg a të ci lépp. Moo xam jinne la, moo xam nit la, moo xam pexe boo yaakaar nit war na ko mën def si kaw. Buñ la defalee liñ lay liggéey ba dugal ci lii. Foo mën a dem amal xel mu dal, xamal ni Yàlla aar na la ci sababu loolu ñu la jox. Waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Aïcha, dégg ngeen sëñ Souhaïbou Mané, waxtaanu am njariñ. Mais sëñ bi, damay gis des fois suñu mbokki pël yi di yor ak li nga xamante ne mooy gafaka. Gis naa ak gafaka ci kër gi. Gafaka gi lan moo ci nekk?
Waaye la ku leen gafaka mbir la boo am barke. Xam nga sunguf yi daf ci am yoon sunguf yoo xam ne kenn du ko def ci mbuus. Ci gafaka rek nga koy def. Gafaka gi sunguf bi ci nekk 313 sunguf la.
Mooy jeesu.
Maanaam sunguf bi ci gàttal. Sunguf bi ci gàttal maanaam dañ ci wut ci ay garabam lu mat 313. Mën naa doon xas. Mën naa doon xob. Mën naa doon reen, du ma tudd lan la. Noonu laa koy wax, 313. Dégg nga, ñu am bis buñ ko wut ak niñ ko wutee.
Moom képp koo xam ne dafa feebar.
Waaw.
Ba mu jàpp ne dañ ko liggéey, wala dañ ko kort. Dégg nga. Wala xamul feebar bi ko dal lan la. Dégg nga, wala mu jékki-jékki di jeex lii dégg génn naa biti bi.
Waaw.
Ma faj ci nit, laaj ko prix, mu yëkkati xaalis jox ma, fay ma.
Waaw.
Bi ma ko defalee li ma koy defal ba pare, jox ko ne ko na nga ko sangoo 7 fan. 7 nen lay àndal nag.
Waaw.
Nen yu ñorul yu weex. Ba mu ko defee la ma fayoon.
Waaw.
Da ko doublé. Maa ne ko lii nag, mu ne ma man kat damaa dem fu ne te mënu maa wér. Ba ma ñëwee ci yow yaa ma faj. Kon lii sama xol dafa sedd, moo tax ma yëkkati ko jox la ko.
Alhamdulilah.
Da nga koy sangu ba mu mat 7 fan. Boo paree nga jël nen yëpp tojandoo ko ci benn barab. 7 nen yi.
Waaw.
Mboolem lu mu fekkoon ci yow da koy dindi. Nii sunguf bi, koo xam ne seytaan da koo jàpp léegi-léegi, bu ma ko jëloon tibb ko def ko ci kaasu ndox, bu ma ko joxee mu naan, mu denc ci moom. Waaw, wala koo xam ne dafa lekk-lekk bu bon. Dégg nga, moo tax a jóg lii. Li ci lu ci bëri daal mënuma ko wax ci sunguf bi. Waaw.
Lu ci bëri kenn mën na ko leeral. Ay co numéro téléphone Serigne Souhaïbou Mané mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp koo xamante ni woo na ko rek dina ko jot. Numéro yaa ngi noonu, mbokk yi. Ousmane Sonko, gis nañ ne booba léegi nanguut a signé ji. Yenn Sénégalais yi, ñenn ñi naan am na ci droit, ñenn ñi naan amu ci droit. Yenn yi nga jàpp ne gàllaaj la wala dafa ne ci ay droit am?
Man daal Sénégal dama yaakaar ni fii waroon nañ fa weesu. Man mbir politique yi sax dama ne woon du ma ci wax waxati, waaye ni ma koy faral di waxee rek du mën a ñàkk. Nga daay.
Waaw.
Li koy taal, li koy fay ko gën. Alhamdulilah rabbil alamin, sant nañ Yàlla. Ba lañ ñaanoon waxoon ko fi bu yàggul. Ndax suñu sortie bu mujj bi ci problème MFDC bi. Militaires yi ñu jàppoon bàyyi nañ leen ci jàmm. Loolu lañ doon ñaan Yàlla, tàllal ko suñu loxo ñaanit askan wi. Ndax lu ñuy ñaan rek ñoo askan wee ko bokk. Waaw, noonu la ñuy waxaatee comme nañ ko waxee woon ci Ousmane Sonko ba ñu waxoon fii. Sànq maa ngi koy wax Médoune, bañ ko bëggee jàpp noonu naa ne mu ngi ko jàppee réew mi tàkk. Te bu boobaa ñun ñoo ci gaañu, ñoo ci sonn. Suñuy bàyyi, suñuy rakk, suñuy doom, suñuy jarbaat rekk ciy gaañu. Gis nañ biñ ko téye lu fi mësta am moo fi am. Lu mat nangami nit dee ci ay benn fan, 2 fan. Loolu am na lu ko gën. Li ko gën mooy ñi xam ne ñoor suñ réew mi, fexe dimbali ndaw ñi ñu am xëy, fexe xiif mi am ci dëkk bi, nit ñi sonn, ñi feebar amuñ moyen yu leen dimbali pour ñu faju, ñu faju. Dégg nga, yoon yi jàppandi, dégg nga, ku ne gis sa bopp ci dëkk bi. Yaakaar naa loolu ëpp solo yii nii, parce que Yàlla rëbb na ko yee fitna. Am na loo xam ne boo ko yeewee sa kaw rek lay daanu. Dégg nga, loolu waxoon nañ ci bam jàll. Gis nañ ku ne gis na bañ ci waxee nam bañ ci jugee di ci jéem ay pexe, te mu leer ñëpp ne ay pexe dong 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 moo ko lal. Te it am na loo xam ne am na lu ko gën. Dëkk bii dëkku Sëñ Tuubaa la, dëkku Limaamu Laay, dëkku Alaaji Malick, dëkku Alaaji Abdoulaye Niass, dëkku Cheikh Ibrahima Niass. Mag ñooñu mosuñ fee woote daay. Jàmm lañ mës a woote Sénégal ak lu taaral Sénégal. Fuñ dem, dégg nga, fu waay mën a génn ci dëkk bi ba gis ñu nawloo Sénégal, Yàlla ak sunu mag ñooñu ñoo taxoon. Te biñ fi nekkee, lépp loo xam ne nguur gi daan na ko taxawal ci loo xam ne daan yee fitna wala daan indi tiitaange ci dëkk bi, dañ ci daan taxaw wax ci. Sëñ Ma Abdou Aziz Dabakh, ku ne xam ne lépp lu fi masaan xew lu yàggul dara, lu mu ko leeral lii mën naa indi daay wala mën naa indi fitna ci réew mi, danaan wax ak nguur gi wala mu fexe ñi ko ŋànk ñu jël yëf yi teg ko ci suuf. Ay dana wuy jéeg du wuy ji, nañ jël yëf yi teg ko ci suuf, sànni lii amul benn njëriñ, benn njëriñ amu ko. Lii amul Sénégal benn njëriñ, fitna dong lay indi ci dëkk bi. Nañu wattu fitna, fitna amul solo. Sunu kilifa yi sonn nañ, dem nañ ba dañuy ñiiramtalu ci suuf, dem nañ ba mëntuñu wax ci kaw, ndax dañuy am koo xam ne day yor mbir yi wala koo xam ne kilifa la, ñu wax ko yàgg koo wax, woo ko téléphone wala nangam. Nañu bàyyi xel sunu kilifa yii, delloo leen jukkal, delloo leen worma. Am nit day am sak am sutura. Fii dëkku Sëñ Tuubaa la, ni ma ko waxee woon léegi. Dëkk ñu baax ñëpp la. Nañ wattandiku lii. Fitna baaxul, baaxul. Ñi fi deewoon gis nañ ko fii, amul dara loo xam ne nee nañ nguur gi moo ko def wala nangam. Gis nga Am lu ko gën. Amul lu gën bakkan dégg. Da ngay dee ñu xëy ay 10 million nangam nangam yu ñàkk fayda yooyu lañ jël di ko joxe. Lii nañ ko teg suuf. Wala bu fekkee dañoo bëgg a rey askanu Sénégal gépp, wala dañoo bëgg Sénégal moom Yàlla tukkal ko benn yoon, nañ ñu ko wax mu jeex. Lii lan la? Sunu kilifa yi amuñu ñoom, nañ ñu dimbali sëñ bi, nañ ñu dimbali.
Allahu akbar. Mbokk yi, c'est fan yi nag man dama yaakaar dafa am lu dugg ci dëkk, parce que pour ma seq ak sëriñ waxtaan ba mu yegg te aaluwul tàngul, lu yéeme la. Gis ngeen sëñ Souhaïbou day tuur sax la nga xamante ni mooy xéewal. Lii bokk na ci man réew mi xam nga ñan ñoo ko yàq. Xaw ma politicien yi la, xaw ma opposant bi la, xaw ma état bi la, mais yëf yi tamit war nañ ko tegaat ci yoon. Parce que des fois tamit nit toog fa mu toog, yor kurus, yor baatin, yëg ne am na luy métti ci dëkk bi, yow miy métti dëkk bi yaa ngi ci dansé. Kon nañ tegaat lépp ci yoon. Serigne Souhaïbou Mané la ñu seet si woon ci këram, muy le grand marabout Socé, doon seq ak moom waxtaan wu yaatu. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo di nga ko jot. Mbokk ñi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.